Fasloon lii ab dog la fi faraidil xusli ci farataay cangaay. Fa furudu xuslina farataay sangu sunu xamsatan juróom la. Tafi noonu lañ ko ëndee. Ba ca jiitu niyatuna yéene gënu yéene inda surohi fa tàmbali ga. Jëmi yéene moomu farata la. Faxta fi nang ko xenc ba mu leer la ci sa bopp, yow julit bi jàng sa diine. Wadal ko ak jëmi bomb bomb ga ngay bomb saw yaram sunna la. Wal fawru ak gaaw bañ a jaarale seneen soxla ci diggante ba, kooka farata la. Kon loolu moo la yóbbu ci ñetti farata. Nu dem wa taxliilu saxar ak jëmmi xàlleel ga ngay xàlleel sa karaw, dugal ca baaram ya jeqi ko bu baax, ndox ma dugg ca biir ba lépp tooy, ba karaw bu nekk ndox ma ronu ko ba lépp ànd tooy. Jëmmi xàlleel googe na nga jàpp ne farata la ca sangu. Wa daxsu maddu fóori ak bës létt ya, de jigéen bu léttu mu bës loxo ya ca létt ya, waaye nag ba mu koy bës na fekk loxo ya tooy na xepp, mu teg ko ca létt ya bës ko noona rek, jaral mu di ko firi. Jëmmi loole muy def di bës létt ya bokk na ca farataay sangu. Li kulli man defar ca képp ku léttu. Loolu moo la yóbbu ca juróom ca farataay sangu. Léegi nag ñu daal la koy limal benn par benn ba nga mokkal ko te du ànd ak arab bi ba nga xàmmee ko. Farataay sangu yéene moo ci jiitu. Ñaareel ba bomb, muy jonj ko bu baax, saw yaram nga di ko jonj foo ca toll. Ñetteel ba mooy gaaw bañ a jaarale seneen soxla ca diggante ba boo ko xasee tàmbali, bu ko dog di def leneen. Ñeenteel ba mooy xalil sa karaw bu baax, jeqi ko dugal ca loxo ya, jeex ko dugal ca ndox ba mu jeqe ko bu baax, nga fexe ba karaw gépp, karaw bu ne la ko ron lépp tooy bu baax. Loolu mooy ñeenteel ca farataay sangu. Juróomeel ba mooy bës lett ya ca soxna ya nga xam ne dañoo lettu, waaye bala ñu ko bës nag na seen loxo tooy xepp, ñu teg ko ca kaw lett ya bës ko rek, noona dina baax ca ña nga xam ne dañoo lettu. Loolu mooy juróomeel ba ca farataay sangu, nga jàppe ko noonu, xàmmee ko noonu, yow mi bëgg a xam sa diine. Faslun lii ab dog la fii sunnanihi ci sunnaay sangu. Fa sunnanuhoo ay sunnaam moom sangu arbahun ñeent la. Xaslu yedi raxas say loxo moo ci jiitu ba mu egg fa ngay takk sa montar, ci ndeptidaa fa ngay tàmbalee cangaay la. Jëmmi jëf raxas loxo googe na nga xam ne bokk na ci sunnaay sangu. Kal wuddoo i no neemu bokk ca sunay njàpp. Faxtadi na nga roy lii ñuy wax yow mi jàng sa diine. Madamadatun galax ndiku sunna la. Kasaalika niki noona istinsaaxu sarax ndiku sunna la ca sangu. Masu simaaxil usni masa ndabi ñaari nopp ya sunna la ca sangu. Aman faaxoo nii la nettali bi dikke ca ña nga xam ne kowe nañu ci wàllu xam-xamu feq. Jàppal ne loolu mooy sunnay sangu. Xaaral ñu limal la ko benn par benn, bañ cee boole arab bi ba yow mi jàng sa diine mu leer ci sa bopp. Sunnaay sangu ñeent la. Ba ca jiitu mooy raxas say loxo ba ca tikku jarawa bam egg fa ngay takk sa montar. Ñaareel ba mooy galax ndiku. Jëmmi galax ndiku ca sangu farata sunna la. Ñetteel ba mooy sarax ndiku. Sarax ndiku mooy xëcc ndox ma ci sa ngelawal bakkan mu dugg ca bakkan ba. Jëf loolu ca sangu moo ko yóbbu ñetteel ca sunnay sangu. Ñeenteel ba te falayem ñeent sunna la, mooy masa nopp ya. Jëmmi masa nopp ya ca sangu farata boo fa eggee na nga xam ne loola sunna la. Kon ñeent yooyu Mooy sunnaay sangu farata, yow mi bëgg a xam sa diine.